Service des populations.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca Kër Gol jàpp Sam bu xotul Mubaarak. Xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram-fàcceel. Jàngalekat bi ñu doon jiiñ yakkataan 27 xale teg nañ ko loxo nag. Loolee ma nga amee woon foofee ca Kër Gol. Loolu sax waraloon tey ñu demoon fa ges seet askan wa, ñenn ca wayjuru xale yooye mu doon jàngal. Seen ay kàddu dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey itam dinañ wax ci lu jëm ci wàllu agence interrégionale di Bawol, di benn mutuelle bu wekku ci mutuelle de santé de l'État, muy béréb bi ñu jagleel ñiy faju te wekku ci liggéeykati kër nguur gi. Ñu taxawal fi nag benn bu nekk file ci biir département bu Mbacké. Dinañu ci ñëw ak ña ko jiite, kàddu yu yëkkati nañu ko fa. Ba tey mbokk yi, lii dinañu ci wax ci agence Khadim Rassoul, jamono ji ñuy wàcc aj ji. Lu ni mel nag waral ñu amaloon ndaje ngir boobi bis ñu fas yéene jàpp 8 fan lañ ko jàpp ci weer wi ngir fas yéene départ wutali Màkka. Ab conférence lañ doon amal, dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ leen fi fas yéene faram fàcce ci ay xibaar. Nes kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatu.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaar yi, kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam. Ngeen ñuy topp ci bande FM bi ci 103.5, waaye tamit fépp foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunfm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi lañu koy door rek. Jàngalekat bi ñu doon jiiñ ne dafa yegg ci 27 xale yu jigéen. Loolu yi nag waral yoon am ci moom yoon, ñu teg ko loxo. Jamono ji la nag ñuy wax ak yéen mu ngi ca brigade recherche ba nekk foofee ca Thiawène. Loolu yi nag waral ñu defoon doxantu dem foofee ca Kër Gol, fa école ba nekk, waaye tamit ñenn ca wayjuru ndongo yi fa ñu dëkk. Ñoom nag ñu naqarlu lool lu ni mel, yëkkati ci ay kàddu. Seen ay kàddu ñu àndandoo teewlu leen.
Man la Soxna Mbay, bokk ci action bi nga xam ne moo am dal ci ñëpp, mitti mitti lool nag. Te nag mitti di moom ñëpp la mitti, ñi ci am ak ñi ci amut ñëpp la mitti, ndax action bi dañ koo séentowul woon fii. Bett na nit ñi nag, ndax li tax bett na nit ñi, dañ koo séentoo woon foo xam ne si lii du ci mas a am. Man de bett na ma, wax dëgg Yàlla, su ma dee wax rek te Yàlla tax. Man nag am naa ci doom, sama wujj wit am na ci doom. Waa ji nag moom wax dëgg Yàlla séentowuñ ko woon fii, ndax koñ bii ñëpp joxoon nañ ko cër. Mu ñëw ci koñ bi, kuy tudd doom danga koy woo, kuy wàcce kaamil danga koy woo, ah ñu teg ko palaas. Lii am ci diggante bi mitti na ñëpp nag, dal na ci ñëppit nag, ndax koñ bi kenn ku ci nekk am nga mitit. Jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg. Sant na nag Yàlla, ndegam dem nañ ba jot ci mbir mi. Xale yi bi ñu leen laajee, man de sama doom bi moom waxu ko sax, waaye biñ demee ba nga xam ne affaire bi feeñ na, laa ko woone ko lii am nu mu amee. Mu ne ma yaay dëgg la. Ma ne ko nan la amee te yow boo ñëwee doo ma ko wax? Mu ne ma booba de mënuma koo wax, ndax day def dañuy jox saafara ñu sangoo, moo tax mënuñu ko woon a wax. Ah ma ne ko léegi yéen ba mu leen ko dalee def ndax yàgg na? Mu ne ca couvre ba lana ko commencé def. Waaw, lana ko commencé def. Ma ne ko loolu de yàgg na. Mu ne ma waaw, waaye booba yaay man heure su ma la woo ba bëgg la koo wax duma la ko mën a wax. Nii la demee, nii lañ ko gisee rek. Wax dëgg Yàlla man wanewul woon benn comportement boo xam ne lii wane na ne di kii dina def lii ay xale. Xam nga dëgg mooy njëkk mooy mujj. Wanewu ko woon, ah doxewu ko woon it nag. Moo tax lii bi mu amee mu bett ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax xale yi moo leen daan jàngal, xale yi bëgg ko lool, teg ko place.
Ah, ñu yëkkati ko ñaari daayira yoo xam ne benn bi daayira bi altine la, benn bi ci des alxames. Ñu koy def daayira bi altine bi ci la mag ñi bokk, alxames bi xale yi la. Muy def fii conférence bu rëy su ko masaa def ko dëgg Yàlla macha Allah. Kon nag lii ah bett na ñëpp daal, bett na ñëpp. Wanewu ko, doxewu ko, waxewu ko. Kon nag su action bi amee yow dina la bett, dina la jële kaw. Waaw, fi mu ne nii moom wax dëgg Yàlla suñu waxee dëgg rek te Yàlla tax moom suñu xel dala tut.
Bintu Gueye, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant waa police, di sant ñi ñu ci jàppale bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te li ngeen ñu defal yaakaarul ñu ko ci woon. Wax dëgg Yàlla moom dañ ko defoon suñu bopp, jëloon ko def ko comme ni ñuy def suñuy sëriñ, ndaxte suñuy sëriñ sax ñu ñi ni ñu ko fonkee sax fonke wuñ ko suñu sëriñ bi ñu fonk na moom lañ gën a fonk. Suñu xel wax dëgg Yàlla dal na bu baax a baax a baax, comme te police teg na ko loxo, suñu xel dal na bu baax.
Moussa Diop ñoom nag am nañ ci mbett wax dëgg Yàlla, dañ ko seetoon gisoon ko noonu. Am na doon jàngul li nga am li nga daan jàng am na rax léegi daal moom li ngeen def rek moom baax na. Asam sata ci bokk, waaye nag Yàlla moom mooy rek lépp moom. Waaw, li yoon leeral ko lan bëgg moom, ndax noonu lañ mujj fenn. Waaw, ngeen ko jéggal it mujj fenn, loolu la ñu wax. Kon nag dem nañ ba teg ko loxo, noo ngi sant Yàlla di sant yéen ci def ay jéego, sant na préfet, gendarmerie, brigade, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Waaw, man sama doom moo ci bokk. Ah, ñun de suñu doomi dëkkandoo rek moo ñu ko wax. Bi mu ñu ko waxee nag tiit nan, jaaxle nan, ndax gëmuñu ko, ndax sëñ bi noonu joxoon nañ ko kóolute loo xam ni lu moom doo ko teg loolu moom wax dëgg Yàlla doo ko teg. Waaye bi mu ko waxeet la daal ne woo leen mboolem ñi ma daan àndal, mën naa leen a waññal 20 nit yoo xam ne kenn du weddi. Ñu daal di koy woo, biñ ko woo mu lim xale yi, kenn ku ne tàllal sa loxo ne am na. 20 nit yi mu woon ñëpp ne am na. Ñu nag bañ mu ko waxee, man de guddi kera damaa feebar, dafa mel ni damay door a matu, feebar bu bon laa feebar, bu ma yoroon feebar boo xam ne damay gaañ damay gaañu. Waaye nag Yàlla dimbali na ma. Waaye nag ginnaaw Yàlla moom sant na ni Yàlla bu wér, ndax ay bokkam bañ fi ñëwee ne du mujj fenn. Ah, yoon di dox liggéeyam, yéen tam ngeen di def taxawaay yu baax ba jàppal na ko. Ah, ñu ne guddi biig lu ma feebaroon guddi gu jëkk rek, sama guddi biig sama xol sedd na ko. Na ko def ba mu mat sëkk, baale wunu tey, baale wunu ëllëg, na mat sëkk.
Ñooñu kon di woy juru ndongo yooyu doon jànge kon ca barabu jàngukaay boobee nekk kon ca Kër Gol. Noonu ñu leen ko waxee nag, jàngalekat ba jamono ji mi ngi ci loxo yoon, mi ngi ci brigade de recherche bi nekk file ci Thiawène. Lu li mel sax waral ñoom way juru ndongo yi 4 waxtu ci bëccëg lañ leen convoqué foofee ngir déglu leen, waaye ñu fas yéene ñëw itam ànd ak gone yooyee. Mbokk, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Njiitum réew mi nag démb amaloon na fi ngan gu gàtt file ci Touba ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Lu ni mel nag ñi ngi ko amaloon, mi ngi ko amaloon démb ca guddi. Ci ay leeral ñu teewlu ci Pape Saer Mbaye.
Daanaka bi 22h di jot le président Macky Sall ex ci dëkk bu sell bi di Touba. Moom njiitu réew mi, cortège bu ko gunge woon ci nemmeeku, gisuñu ci kenn ku bokk ci gouvernement bi doon ministre yi nga xam ne ñoom la bokk liggéey bi. Moom président de la république, daanaka bi 22h jotee ba toftal 20 simili la ex ci kër xalif bi Serigne Mountakha Serigne Bassirou dalal ko. Mu ngi ko dalal ci këram gi nekk ci Daaru Minan. Ñoom ñaari kilifa yi, xibaar yu taataan nañu ko itam, Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, daanaka mboolem ñi nga xam ne ñooy di bëkk néeg yi nga xam ne ko ñoo ko jege, ñoom ñëpp dañ leen a génne woon. Ñaari kilifa yi rek wéetoo waxtaan wu daanaka ci xayma toll na ci waxtu, ñoom ñaari kilifa yi sequ ko ab jotaay. Waaye boobaak léegi itam du benn xibaar boo xam ne kon bu wér la bu mën nañ ko caa taataan, waaye njorti ak xalaat yeeg yaakaar yi wasaaroo ci lool, ku ci nekk ak la nga ko ci gisee. Ñenn ñu ci bëri ne waxtaan ak tukkim njiitu réew mi nga xam ne amal na ko ci dëkk bu sell bi di Touba ba tax mu seet ci xalifa général des mourides, sabab si mooy yëngu ak fitna ji nemmeeku nanu ko jamono ji ci biir réewum Sénégal, mu doon ak manifestation. Loole tax itam ñenn ni njiitu réew mi président Macky Sall ay dogal yu muy waaj jël la. Dogal yooyu nag mu ne laata mu koy jël dafa bëgg a dikk waxtaan ak sëriñ bi di Sëriñ Mountakha Sëriñ Bassirou. Luy sumandi nemmeeku leer li ak tënk gi di ne njiitu réew mi di président Macky Sall ak xalif général des mourides doon Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, seen waxtaan woowee ñoom rek ñoo ko wéetoo, xam lañu ca waxtaan ba fi mu toll nii dara lu wér lu ca seet na gun jàppandeegul. Luñ mën a nemmeeku Ginnaaw 20 wala bokk lii di 10 heures 20 ci guddi, 22 heures yi nga xam ne kon jot na ba 23 heures teftale ay simili lay njiitu réew mi génn ci kër Serigne Mountakha Serigne Bassirou, jëlaat yoon dellu Ndakaaru. Mu doon waxtaan ak nemmeeku gu mi ngi am ci jamono ju réew mi yëngu na lool.
Sant ko, gërëm ko, Pape Saer Mbaye ci leeral yooyu. 2 waxtu ci bëccëg fegg na 40 minute ca Mbàkke Xewar ak Mbusoobe ak Njaayeen, di ay gox yu nekk foofee ca Mbàkke. Xibaaru digg bëccëg.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Doon nañu leen ko wax ci xibaar yi, muy agence interrégionale di Bawol, di ab barabu mi ngi wekku ci mutuelle de santé des agents de l'État, muy kër gu day jàppale ñi leen di liggéey katu kër nguur gi ngir bu ñu feebaree ñu mën leen a yombal seenum faj. Googi kër nag taxawal nañ ko file ci Mbàkke ab diira ngi, waaye taxawal googu ñu ko taxawal nag am yeneen dëkk yu dañu ci wekku, fu ci demee ne Thiès ak Louga, lépp rek ngir yombalal leen seenub liggéey ak itam ñi nga xam ne dañoo wekku ci moom. Ki doon leeral lu ni mel di Malick Sall mi jiite agence bi nekk file ci Mbàkke, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Waa agence bi, biñ leen tàmbalee yàggul, daaw la commencé. Bu njëkk dafa amoon rek benn bureau bu nekk Dakar, siège bi. Donc lépp lu nekk ci région yi foofu lañ ko doon yóbbu di ko traité foofu. Ñu dem ba jamono ñu gis ni dafa mutuelle bi mu ngi màgg, foofu mi ngi commencé di saturé, di xat lool sax. Léegi nag ñu ne léegi nañu def ay agence déconcentrée, ay bërëb yoo xam ne yóbbu leen ci zone yooyu, képp ko amati soxla, au lieu ngay ñëwati Dakar nga yam foofu. Ci la ñu defar bu Fatick, mi ngi door a am at, juin lañ tàmbali woon. Après ñu defar tamit agence bu Bawol bi nga xam ne ñetti région ñoo ci tënku: région bu Diourbel, région bu Louga ak région bu Thiès. Département Mbour rek lañ ci génne boole ko Fatick comme moo gën a jege foofu. Waaye ñaari département muy Thiès, muy Tivaouane, muy Mbacké, muy Diourbel, muy Bambey, muy Louga, Linguère ak Kébémer, ci agence bi fii la ñu bokk. Léegi li ñu daan defee ñoom lépp lu dañ daan defee Dakar rek, ñoom fii lañ koy yemale. Bi ci njëkk rek remboursement yi la woon. Xam nga mutuelle ñaari façon lay doxee. Soit da ngay ñëw ñu jox la bon wala ñu jox la lettre de garantie, nga dem ci pharmacie bi nga xam ne dañoo def partenaire ak moom. Boo demee nga fay xaaj, moom mu yónnee ñu facture am, ñu fay xaaj bi. Wala nga dem ci hôpital bi nga xam ni signé nañ convention, wala nga dem jënd ci beneen bi nga xam ni bokkuñoo ak moom, waaye boo paree da ngay déposer pour ñu delloo la xaaj bi nga xam ni mutuelle bi ko waroon jël. Léegi dossier yooyu dañ ko doon yónnee Dakar. Boo yónnee Dakar, beneen région yónnee, beneen région yónnee, dossier boobu daan na fa def lu mat weer wala lu ko ëpp pour ñu traité ko, ndax dañuy topp rek ordre d'arrivée bi. Léegi nag bu ñu ko defee fii ci agence bi, traitement bi day gaaw. Da ngay gis ni sax remboursement yi njëkk yi ñu traité daanaka matul semaine seeni borom jot ci. Nga gis ni am na ñu déposé woon Dakar di xaar, bi agence bi sosoo am na ñu déposé fii ba ñu remboursé leen xaalis boobu nga xam ne mutuelle bi moo leen ko waroon a jël en charge. Donc mu ci yombal bu njëkk bi. Beneen bi, pharmacien bi pour ñu doon ko fay xaalisam, il faut ñu traité facture bi, xool ndax montant bi mu facturé noonu la wala du noonu. Moom it li dal remboursement moo ko doon dal. Bu ko doon yóbbee Dakar, des fois mu toog ay weer du fayeeku ndax facture bi xoolaguñu ko, ndax dafay fekk yu baree bari muy topp ci rang boobu. Léegi nag bu ñu ko indee fii, ñun dañ koy teel a defar, teel ko toppatoo, bu ko defee mu teel a mën a jot. Wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax, te bëgg nañu sax mu gën a dem ba kiyaat, ndax pour l'instant am nañu agence bu ëmb ñetti régions yi, mais bëgg nañoo dem ba sax région bu ne ñu def fa gisee, ñoom it ñu mën a yem seen foofu. Maanaam daal politique de déconcentration la, fexe ba gox ba nekk nekk rek mu bu soxlaa MSA lam soxla yëpp mu mën koo am ci gox boobu noonu, ñuy bañ a rangati ci Dakar. Loolu mooy njariñu agence yi, muy adhérent bi bokk ci mutuelle bi, muy partenaire bi nga xam ni moom moo ñuy fajal wala moo ñuy joxal garab suñuy adhérent. Agence bu nekk buñ ko créer, yamuñ ci rek di indi service technique yi, muy chef d'agence, muy régisseur comptable, muy ay agent de liaison wala sécurité bi. Kii na ci bi ci gën a neex it mooy ñi ñu indi ñuy liggéey fi dañoo bokk ci gox bi. Ginnaaw bi ñu leen formé ay weer, waa ci gox bi lañuy bokk. Man maa ngi dëkk Ndindi Touba, Seynabou régisseur comptable mi ngi nekk Diourbel. Docteur bi ñu fi indi pour wax la agence bu ne bu ñu ci paree dañuy def benn cabinet dentaire, dimbale ñi nekk ci gox boobu ci lépp lu jëm ci wàllu faju bëñ. Ñu indi fi docteur boo xam ne moom it xam na gox bi bu baax, def ay tarifs sociaux, maanaam ndimbal jaboot. Ki bokk ci mutuelle bi ndimbal jaboot ci moom, waaye ku ci bokkul tamit ñu defal la loo xam ne ndimbal jaboot lay doon. Ndax mutuelle objectif am du defar xaalis, du am xaalis, mais dimbale nit yi ñu faju. Loolu mooy objectifu mutuelle.
Malick Sall di ki jiite agence interrégionale di Bawol, di kër gi nekk file ci Mbàkke.
Kay secrétaire général section Mbacké nag ci agence boobu, agence mutuelle de santé, agence mutuelle de santé des travailleurs de l'État, di Mamadou Kassé, moom yëkkati na ci ay kàddu, delsi ci njariñ lu mën na koo jural fonctionnaire yi, waaye tamit yëkkati baatub soññu tamit woo ñi la di liggéeykati kër nguur yi ki nguur gi ngir ñu ñëw rek adhéré ci, ndax njariñ lu mën na leen koo jural ëllëg bu ñu tawatee. Mamadou Kassé ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Fonctionnaire bu ci nekk rek, xam nga seen fonctionnaire ci nekk Sénégal dafa am sa wér-gu-yaram, lu ci bëri état bi da ko jël en charge. Moom li bu mooy waral boo bëggee dem hôpital ñuy ñëw naan da nga wuti imputation budgétaire. Mais nag dafa am côté médicament yi duñ ko jël. Un beneen pàll ba aussi yaa koy fayal sa bopp. Pour bëgg a wàññi souffrance su adhérents yi nag, adhérents fonctionnaires yooyu, ñu créé ci donc mutuelle de santé des agents de l'État. C'était depuis ay 2004 yooyu normalement. Donc li yàgg na boobaa ñuy di soox di soox di dem, nit ñi di adhéré. Boo adhéré toog 6 mois doog a éligible. Boobaa ba yëf yi taxaw nag, léegi boo ñëwee yor say document, ordonnance 50 % la ñuy jël. Boo demee ci hôpital bi yóbbu sa imputation, doo fay. Bépp fonctionnaire bu bokk ci mutuelle bi rek, sa wér-gu-yaram pour faj bi wàññeeku na, am na ci ay xéewal bu baax a baax a baax, te loolu mutuelle bi moo tax ñu am ko. Les 46 départements yi nekk Sénégal nag, section foo ci dem dafa am lu ñu woowee contractuels yi nekk ci ñooñu mënaguñoo dagg seen am cotisation, mënuñu ko am. Donc parce que booy ba pour nga nekk boo nekk mi da ngay cotiser, te cotisation bi ñun de directement dañ ko daan verser à la source lañ koy jëlee. Mais contractuels yi day jamono yoo xam ne daawuñu ko, mënuñu ko mënuñu, amuñ fu ñu leen jaar pour dagg ko, ak yeneen yu ci nekk yoo xam day xaw a difficile. Tant que nekkuloo agent de l'État, nekkuloo fonctionnaire, gars yi duñ mën a jël à la source sa cotisation. Loolu mooy waral dañ lay bàyyi ba nga am ba nga dugg ci fonction publique bi, bañ titulariser la, nga doog a nag maintenant ñëw ñu jox la bulletin d'adhésion, nga adhéré. Ñoom nag ñàkkul am na yeneen mutuelle yu ñu bokk, mais day ñu ci bëri nag bu ñu leen dugalee fonction, bu ñu nekkee fonctionnaire, dañuy préférer ñëw ci ñun. Peut-être gis nañ ci njariñ li moo tax ñu ñëw ci ñun pour ñu defal leen loolu. Boo nekkee fonctionnaire yor sa njaboot, da ngay ñëw nga bëgg a dem hôpital, état bi am lu muy jël en charge, li ci des yaa koy fayal sa bopp. Léegi ak mutuelle bi loolu moo la koy jëlal. Bu dee garab aussi yaa ko daan jëndal sa bopp. Léegi ñu ne garab googu aussi xaaj bi la ñuy jël ñun, yow nga jël xaaj bi. Donc foo ci dem nag am na lu ñuy wooyee section, moo am président, am secrétaire, am bureau daal boo xam ne ni mooy saytu loolu. Léegi bi ñu demee dem ba nga xam ne ni aussi ñun nombre bi actuellement ëpp nañ 50,000, mooy 50 000 adhérents, ëpp nañ ko. Boo ci boolee nag seen famille, seen i jabar, seen i doom, dana ëpp lu mat 250 000 wala 200 000 ñi ci bénéficié wu. Parce que nit ki bu adhéré dañuy jël jabaram wala ay jabaram ak ay doom. Ñooñu ku ci nekk aussi da ngay am sa livret de santé. Donc te section boo ci dem, maanaam département boo ci dem, am na kooka hôpital bu muy liggéeyal ak ay pharmacie yu ñuy liggéeyal. Boo jëlee l'exemple de Mbacké, ñun on travaille avec l'hôpital Matlaboul Fawzeyni et l'hôpital de Ndamatou. Bu bees bi demaguñ fa parce que bu bees la, ak maintenant pharmacie yi. Donc yooyu yëpp la ñuy liggéeyal. Donc sunu adhérents yi boo demee ci yeneen dëkk aussi, ku ci nekk am nga ban hôpital ngay liggéeyal ak ban pharmacie ngay liggéeyal. Loolu daal moo ñu dimbale. Du tee aussi ne yow nga jógee Tamba dëkk Touba wala sa jabar dëkk Touba, boo soxlaa aussi da ngay ñëw ci ñun ñu jël la en charge. Donc c'est national, mais dañ ko organiser noonu. Maintenant nag temps yi yëpp dañu jël pour gën a wàññi coono nit ñi, ñu wooye ce qu'on appelle des agents interrégionaux. Ñooñu également bu ñu ñëwee, bu jëlee Mbàkke Mbàkke jël quatre régions boole leen, ñuy jëw di faj seen aajo, remboursement yi gaaw, yeneen yi gaaw, yooyu yëpp ci lañ ko defee. Ba pare nag boo xoolee gën a jege askan wi, ubbi leen ay cabinet dentaire, te à terme bëgg nañ ophtalmo, bëgg nañ leneen, pour gën a xam ne ñun ñi ko moom, man mii di cotiser, keneen di cotiser bokk ci, ñoom ñoo fexe ba loolu am, que ñu gën a wàññi souffrance yi, dootuñu sonn pour faju, que ça soit muy bëñ, que ça soit muy ay bët ak leneen ak leneen. Am na boo demee Ziguinchor am nañ centre de santé. Nit moom bu demee ba yor njabootam, nekk fonctionnaire, dafa war a bokk ci mutuelle. Boo demee Europe aussi noonu la, mutuelle maanaam moom lañ gën a fonk sax ci yeneen yi, parce que feebar day bette, ordonnance day bette, donc dana la fekk foo xam ne nii yoroo ko, te boo bokkul ci mutuelle day jéem a kaw. Am na ñoo xam ne Yàlla tere dañuy dem ñu nekk ñu hospitalisé lu mat 15 jours, 20 jours, buñ bokkutoon mutuelle musiba lay am.
Mamadou Kassé di secrétaire général agence mutuelle de santé section Mbacké moo doon yëkkati yooyu kàddu. Bu ñu jógee nag ci agence de mutuelle de santé de l'État yi, dañuy dugg ci beneen agence di agence Khadim Rassoul Voyage. Ñoom nag jamono ji ñi ngi waajaltel aj gi. Lu ni mel nag waraloon ñu amaloon conférence ngir xool aj gi ren nan lañ ko fas yéene tërale ak ren yan matukaay lañ ci fas yéene jël. Lu ni mel nag waral kenn ca njiit ya yëkkati na ca kàddu ay leeral, ñu àndandoo teewlu ko.
Comme ni ko agence Khadim Rasoul Voyage amee baaxoo di ko defee at bu jot, conférence annuelle am bi muy def te.
Te tàmmee ko defee fii ci résidence Cheikhul Khadim bi, moom lañ doon amal ndaje bi tey jii ci vendredi 2 juin 2023, muy édition bi ñu nama def ren, fas ci yéene yóbbu ujaat yi nga xam ne ñoom ñoo inscrire taamu agence Khadim Rasoul Voyage. Lim bi nag mu ngi toll, limu regroupement bi mu ngi toll ci 320 pèlerins, ndax agence Khadim Rasoul Voyage dafa am yeneen agence yu affilié ci moom, ñoom it doylu ko, doyloo ko, jël ay ujaajam ñu allié di ko bokk di ko liggéeyandoo. Khadim Rasoul Voyage pour Yàlla, pour yàgg dégg difficulté yi daan am ci aj Màkka, moo tax mu jël ay mesures idoines yoo xamante ne si ujaaj bi nga xam ne moom la jëlee fii ci Sénégal na ma ko yóbbu ci dëkk bu tedd boobu yépp, mu ngi góorgóorlu ngir sàmmonte ak jafe-jafe yi fay am ba alhamdulilah, macha Allah, ujaaj bu nga xam ne moom la ñuy yóbbu ren fekk na recommandé la ci ñun. Kon donc yaakaar naa ñu ngi jéem a juyalantoo ak difficulté yooyu. Départ bi c'est prévu incha Allah pour le 8 juin, alxames bii di ñëw, bu soobee Yàlla ak yonent bi lañ ko na ma amal. Départ bi comme nañ ko baaxoo di def fii ci jumaa ji, ñaan Yàlla déparé ko ci suñu sang bu tedd bi jëm ca sangam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le 8 juin incha Allah. Di ñaan suñu borom yeggale ñu ci jàmm, di ñaan tamit ñëpp dellusiwaat fii ci dëkkam bu tedd bi ci jàmm.
Kër googi nag di agence Khadim Rassoul Voyage am ñu ngi leen di jàppale ci liggéey bi. Kenn ca ñoom di Alaaji Moulay Seck, moom itam am na ko fa teewaloon, yëkkati na fa moom itam ay kàddoom, ñu àndandoo teewlu ko.
2018 ba léegi mbooloo mi nga xam ni moom moo leen di yóbbu Makka, man la leen di booleel ni ma dee leen làddanti. Loola it mu feddliwaat ko ren jii, joxaat ñu ci ndigal ma fas yéene ànd ak mbooloo mi muy yóbbu ren. Loolu tax na bi Alxaaji Mulaay Sekk ñëwee di ko yëgal bis bii ak wàccaay wi mu nar a def ci jumaa ji ci bu départ bi, mu ni naa ko teewal ci jotaay bi. Kon ñu fiy teew ci turam te ñu tuub ci lool nag, waaye loolu lépp doon ak mbaaxam ak soññeem, ndax loolu yépp dañ koo jàppe rek ndaw loo xam ne da koy soññi ci lislaam. Di fi teewaat it ci suñu tur, ci suñu diggante ak Alaaji Mulaay ci liggéeyam bi nga xam ne da koy def te muy liggéeyu lislaam, muy ku am solo koo xam ne liggéey bi daf koo ñor lool, mu am ci pëstéef te defu ko ngir sàkkoo ko alal ni ko ñenn ñi di defe, ndax Yàlla dimbali nanu, xam nan ay moroomam yoo xam ne ñu ngi yóbbu ay nit Makka, la ñuy laaj seen différence ak li Alaaji Mulaay di laaj. Am na ñu ma ca xam ñoo xam ni 1 million dox na diggante bi, am ñoo xam ni 1 million 500 dox na diggante bi. Buñ dee xayma ren ci privé yi ñiy yóbboo, moom bokk na ci ñi gën a néew lu ñuy laaj. Ba tax na bu ngeen seetloo yéen ñi muy yóbbu, dana leen yeex a wax ñaata lay yóbboo, ndax day xaar ba ñu teg mu seet la gën a néew mu laaj ko moom nga, ndax oyofalal ko nit ñi, ngir loolu mooy jàpp ni day liggéeyal lislaam. Loolu it bokk na ci li war ma teew fi. Beneen teewaay bi nga xam ni war naa ko fee teew muy gani sunu borom yoo xam ne dañu Yàlla dafa dogal ñu war a dem Makka defi ponk lislaam bi nga xam ne mooy juróomeelu ponk bi. Jotaay yu ñuy def di waaj, ku ko man war ngaa ñëw saafonte ak ñoom, ñaanal leen Yàlla mu yóbbu leen, delloosiwaat leen te yombalal leen seenu aj te nangul leen ko. Kon ñett yooyu yépp lu ci ne bokk na ci li tax ma war fee teew, waaye bi ci ëpp solo mooy teewaayu ndigalul Sëriñ Muntaxa. Aj Màkka nag day juróomeelu ponk lislaam. Suñ boroom wax ci alquraan yi walillahi ala naasi xijjul bayti liman istaa ilay sabila. Mooy aj Màkka sunu boroom daf ko war lu daf koo def muy lu war nit ñi ngir ñu def ko ngir jëmmam, waaye lam ca wax mooy ki ko man. Kon dafa am ñu mu war ci jullit ñi, am ñoo xam ne wàcc na leen. Muy ñaari kartan yoo xam ne dafay daje ci jullit bi mu war ko mën a def wala mu dog ko mën a def, muy kartanu am amu alal ju ko mën a yóbbu indiwaat.
Kartanu wér gi yaram, ndax jullit bi mën na am alal ju ni gàññi waaye ak wéram mayu ko mu dem ñëw. Bokk na ca it mu mën a dem ñëw ci yoon woo xam ni du am lenn lu ko dogaale, du am benn gàllankoor ci ak demam ak dikkam. Kon yéen ñi loolu daje ren, ñu ngi leen ci ndokkeel di ñaan suñu borom mu nangul leen te yombal leen. Ngir bañ a guddal suñu kàddu, fi ñuy tàmbalee mooy aj. Ki koy defi saa buy dem am na ñu ko njëkk a defi, Yàlla dogal ren moom muy def, am ñoo xam ne defaguñ ko. Kon day war ci jullit bi mu daal di la mu war a njëkk a def mooy tuub te dellu ci Yàlla te laabal xolam, di jégglu sunu borom ay rëcc-rëccam, waaye digganteem ak jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom la doon dundandool it mu di leen jégglu te di leen balu. Te koo ci séqaloon àq nga yëgal ko ko, delloo ko ko bu dee ndénkaan wala bu dee bor boo amee woon nga delloo ko borom fay ko ko. Soo ko mënul fay borom it nga dëppoo ci ak moom ci ni ko damay dem penku ci nangam ak nangam, ndax ni ñuy demee Màkka it nuy bari it xam nañ ko. Loolu it day doon li nga xam ni day war. Kon ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg bu ñuy dem xañ na duñ koy siiwal, xañ na ab diir lay doon ñu bañ koo siiwal, waaye nag boo demee ba yoon wi taxaw war ngaa mën a tàggu nit ñi, sàkku ci ñoom ñaan, ndax loolu it yonent bi da ko digle. Bokk na ca mu sellal bu baax jëf jëm nar a defi. Loolu suñu mbokk yi dana dugg ci loolu, leeral leen ko ca na ngeen di defe foofa ak la nga xam ni moom la ca diine laaj. Waaye fas yéene sellal gi lu am solo, ndax day ponk boo xam ne benn yoon la la war ci sa dund, muy ponk lislaam. Kon boo demee ba jóg di ko defi, defin war ngaa mën a jéem mu sell lool.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba. Radio 103.5.
UCAB FM
Mbokk yi, kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Seex yëkkatil bàkk bi ñu fàttali leen li ci gënoon a fës.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram fàcceel, jàngalekat bi yeggoon ci 20 xale yeeg juróom-ñaar arrêté nañ ko jamono ji le nag ma nga ca brigade de recherche ba nekk foofee ca Thiawène. Lu li mel sax waraloon ñu defub doxantu nag dem foofee ca kër gol fa wéyjur ndongo yooyee dëkk, ñoom ñoo ñu yëkkati ci ay kàddu naqarlu lool lu ni mel. Lu ni mel sax waral tey ji nag ñoo war leen a jox rendez-vous foofee ca brigade de recherche ba nekk foofee ca Thiawène. Ñu fas yéene faa dem nag jiital 20 gone yeeg juróom-ñaar foofee ngir enquête bu ñu fas yéene amal. Ba tey ci xibaar yi wax nañ ci mutuelle bi di agence interrégionale di Bawol wekku ci mutuelle de santé des agents de l'État, muy liggéeykat yi wekku ci kër nguur gi. Loolu yi nag waral ñu taxawal benn file ci Mbàkke ngir yombalal seenub liggéey waaye seen digganteek ñi ñuy liggéeyal. Teewlu ngeen ki la di Malick Sall ma ko jiite, waaye tamit Mamadou Kassé may secrétaire général section Mbàkke bi ci biir xibaar yi. Ba tey tam ci geneen kër di agence Khadim Rassoul, jamono ji la nag ñuy nekk ci wàccaay wi aj gi. Lu ni mel nag waral ñuy amal waxtaan ngir xool rek nan la aj gi di mucc ayib. Loolu yi sax waral ñuy xam ne 8 fan ci weeru juin la ñu fas yéene jëlub départ. Ba tey ta wax nañ ci ngan gu gàtt gu président de la république Macky Sall amaloon na ko file ci Touba ci kanamu xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Lu ni mel nag waral ki la di Pape Saer Mbaye indi ci leeral. Mbokk yi, lii lañ amoon yéene àgg leen ko ci ay xibaar. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottali. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci xibaaru guddi gi ngeen fas yéene ci ànd ak Pape Saer Mbaye. Yàlla miy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.